سالك نار الخل لي بر ما ينبا أغاثني الأنان من كيد من خلا.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuubaa. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar, di wax ci turu fédération Sopp Serigne Fallou ci jëwriñ Serigne Moustapha Khouma. Barkeelu bi nga xam ni Serigne Abo Baraka da koo defati, muy na ko Alaaji Baara daan defee. Alaaji Baara moo nu waxoon bis bii mooy seen bis, saa bu ñëwee lu ngeen mën neen ko ci def. Yëkkati woon nag ak ceeb ak diwlin ak mat, loolu lépp jox ñu ko, ñu koy barkeeloo. Booba léegi nag moom la Serigne Abo di fedd li nii, ren gileem la ko def, mi ngi nii. Li leen waxoon nañ ko yaaral mbokki taalibe, jëwriñ nañ ko jox mbokki taalibe yi, leeral leen ko liggéey bi ni mu demee, saa su nekk ni leen koy defee. Kon bismillah mbokki taalibe, jaa ngeen jëf, ca kaw ca kanam, jërëjëf.
ولوي وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبان.